Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Tey nag ñu ngi fii Baye Parfum Nord Foire, fekk fi Wouly, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni mooy moom lañ dëgmal, muy le 1er janvier, war a dox ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Wouly nag war ñoo décortiquer combat bi. Tey nag soxla wuñu Wouly bi nga xamante ni mooy nekk ci théâtre yeeg yooyu noonu, Wouly comédien soxla wuñu Wouly mbër. Mbër bi, waaw, mbër dëggantaan bi, mbër bi bëri woon ak kan? Non, Wouly boobu mooy Wouly comédien bi bëri woon ak Thiat, Sa Thiès, Tidiane Faye, Yékini Junior ba ci Diène Kaïré. Wouly boobu lañ soxla. Ma nuyu la, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan tuuti. Xam naa di nga nuyu sax Sali.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di ziar bu baax, di nuyu Lamine, di sant Yàlla, di ju Seydina Mohamed, di sant samay waajur, di sant Mohamed, di nuyu waa Baye Parfum Lamine, parce que comme doo nekk décembre, ah, at mi di waaj a jeex, man fii laay man may ambassadeur Baye Parfum Sénégal. Te nag ma ñëw fii ci Baye Parfum Nord Foire, fekk fi El Hadj Malick. Ñu nekk nag ci promotion bu neex, promotion décembre, nga xam ne boo jëndee ñaar, deuxième bi 15 % la ci gars yi di may. Fii mooy bar à parfum bi, lépp loo bëgg ci parfum de classe, bu ñëwee am nga ko fi. Moo tax bi may bëgg Alab Diouf sax ci biir roofo bi nee ma sax parfum bi neex na, parce que man même Adama après lam ji mu ne ma sax parfum yi ñu tura dafa neex. Non, man samay parfum, même bu may samay galaaj fii, samay galaaj fii am na huile, fi am na huile oud, ar abir, bépp huile boo bëgg am na fi. Yooyu baqara yooyu laay def ci samay saafara. Fii daal ku bëgg lu baax, lu neex, ñëwal fii ci Baye Parfum Nord Foire, mu ngi nii, El Hadj Malick a fi nekk.
Dafa dañoo nekk en promo ci décembre bi, nga ne nu mu demee noonu?
Moins 15 % boo jëndee ñaari parfum, boo neexee ci parfum yi de classe, boo neexee ci bar à parfum bi, boo jëndee comme ñaar yi, bu mujj bi dina la ciy defal moins 15 %. Li neexul.
Loolu koy weesu na neex, loolu xewal la de.
Di nuyu El Hadj Malick, nuyu Kaatim Candum ak waa Baye Parfum ñëpp Sénégal.
Mu mel société bu am solo la, te doomi réew mi, ay doomi réew mi ñoo koy doxal.
Waaw, société bu am solo la vraiment. Fii la ñu koy liggéey, parce que su société bi ñi ci ne ñëpp ay doomi Sénégal la. Kaatim nekk ci bopp bi vraiment di liggéey liggéey bu am solo, jël ay xale, ay ñoom ñi El Hadj Malick, di xale yoo xam ne képp ku bëgg parfum bu neex ci Sénégal ak koo mën a doon, ba ci président Macky Sall, bu ñëwee fi xeeñ lu neex.
Bu demee feneen nag?
Bu demee feneen, parfum yi muy xeeñ ñu benn fon lay yem ak moom.
Wala mu nekk parfum néew.
Parfum niw, waaw, niw yu bees tax.
Parfum néew la Macky Sall di laal.
Parfum niw dafa neex di yow. Parfum niw moom neex na, moo fi jaar rek. Macky Sall, Macky Sall xamul caaxaan de. Waaw, kii day fi woon ne wuli la wax. Enfin à président offense, man ne ko non, président Macky xamul caaxaan, dama ne ci combat bu ma fi indi problème.
Loolu am na solo Wouly. Le 1er janvier, Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier war a bëre. Dama bëgg nga décortiquer ma combat bi kenn par kenn. Balla Gaye numéro 2, li nga xam ci bëre.
Balla Gaye, Lamine, est-ce que xam nga ne man dama ko bëgg parce que dama gis samay bëre da koy bëre, mooy ak noo mën a toll ak noo mën a mel, moom mënoo xaar. Moom bu arbitre su soufflé, une minute bu ko passé mu ngi ci sa kaw, ak noo mën a toll, day xeex, day song. Comprends nga? Combat am ak Bombardier, man wóor na ma ne du am 2 minutes wala trois, ak lu mën a xew bu nu arbitre soufflé ak yooyu léewtu tuuti. Mais Balla Gaye, bu Bombardier ñëwee mu ñëw, bu ñëwul mu ñëw. Man nag bii li ma gis ko mooy Balla Gaye ma diise combat bi. Xam la ma tama la ko, parce que rawaas la ci moom.
Mooy diriger combat wala moo war a diriger combat?
Mooy diriger rek. Non, du war a de. Xam nga di nga am sax may naan maa war a diriger, nga ñëw di xaar. Mais Balla Gaye, man xam naa ak nii muy waxee ak Bombardier, bu abi soufflé du bëgg Bombardier Fekk si ko parce que dafa am mbër yoo xam ne benn ci man mënuñu nga dirigé leen. Balla Gaye boo ko dirigé rek mën na réer. Boo xoolee ay combat mi yëpp booy mooy dirigé combat, parce que loolu la mu ne te bu dirigé combat bi mooy attaqué Bombardier fu ko Balla Gaye ak fu sori mën naa ñibbi Mbuur doo xam ne waaw.
Ci biir bëreem lan nga xam ay qualité yu nekk?
Laa ilaha illallah. Balla Gaye, Lamine, bëreem day fàq. Balla Gaye bu jàppee sangam day bot ak noo mën a sol, maanaam Balla Gaye bëre pur sans blague, mbir yëpp a mën a bëre, mais bëre Balla Gaye laay gis nga yuug ba, mais nag na moytu flexion parce que fekk suuf la mën naa comme ni mu defoon nag Ousmane Diop wala Coly Faye. Waaw, day jàpp sangam rek wàcc fot la wël ndomba. Mais nag combat bii moom yaakaar naa ne lépp lu mu ciy def day assuré te dina xeex ak Bombardier, waaw.
Digal nga ko mu xeex?
Waaw, barke sëñ Bamba. Gars yi ñu ngi wax Bombardier sama waaye ñu ngi wax Bombardier loxo bi dafa, mais Balla Gaye loxo bi dafa diis. Yaakaar naa Balla Gaye kenn ko diis loxo ak saa man laaj ma Sa Thiès, parce que non saa caaxaan seen loxo dafa diis. Barke Sëriñ Bamba, Balla Gaye ba di encaissé kuwam yëpp, même boo daanuwut dem kawoo. Bombardier attention bu mu dëggal boppam, yaakaar ne xeex bi ci moom la baax, bu encaissé coup bala mën naa mun la ko daroon fay xaw ma nu mu tudd sax dëkk ba Pologne mën naa amaat. Non non, sa caaxaan, Balla Gaye loxo bi dafa diis parce que sëñ Saliou d'accord mënu xeex bagaar bu baax bu nice quoi, gauche droite gauche, mais mën na xeex xeex te xeex yooyu fu mu la ci dóor dëggantaan mu nga dem kaw.
Bombardier nag li nga xam ci?
Bombardier moom maag moom ay bëre ay dof la ñu moom ba am ne prix moom ñëw na, mais nag it moom it na soor parce que am na nu muy xeex ak Balla Gaye, bala bu ko songee kenn du ko gis parce que Sëñ Fallou ba Bombardier gis naa muy xeex, am na ku mu ko xeexaat Baboy, te combat bi Baboy mooy entraîné ak Balla Gaye, ni mu xeex ak Baboy bu ni xeexee ak Balla Gaye, Balla Gaye bu ko songee moo ëpp Baboy doole dax ko ba gën ko gaaw.
Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk bu sëqee sa ngem.
Balla Gaye ëpp jàpp, Balla Gaye ëpp, c'est que ba Bombardier loxo yi dafa gàtt, muscle de cou la, waaw dafa gàtt, muscle la de cou. Bu Balla Gaye jëkkee jàpp mën na ko xanaa ne ba Balla Gaye loxo yi dafa gudd Lamine te dafa am jàpp, maanaam Balla Gaye dafa am jàpp, dafa am loxo bu jàppee ngi mu Bombardier mën na ko sonal, moo ëpp jàpp Bombardier, mais Bombardier aussi telewul bëre. Balay attention na moytu ku Bombardier bu porté dal ko, parce que Bombardier aussi muscle de cou la, loxo yi gàtt na mais am na doole. Mais Bombardier aussi sama waaye mais mënu arrière nag bala dégg naa 34 lay sol tag fii moo ndaw quoi, testan bi dafa ndaw.
Loolu wedd na ko, nee na moom 47 lay sol.
Non, Bombardier muscle de cou 34 bi lay sol, maanaam parce que ci façon la.
Daal nga ne 34 lay sol daal.
Waaw, dalu doomam jot na ko, mais bu ko bala plaqué mën a dem waaw.
Moom su plaqué Balla nag?
Day dem.
Kan day dem?
Ah, bala day dem, du da ko plaqué daan ko. Bombardier dafa am doole. Balla Gaye aussi maa ngi gis muy naagu, bu mu naagu parce que Bombardier kenn ëpp ko doole.
Ñoom ñaar ko ëpp doole pour yow?
Bu ma doon joxe doole Bombardier laa ko jox. Bombardier, Tapha Tine kenn ëpp leen doole ci lamb, seede yàlla.
Bombardier yow jàpp nga ne moo ëpp doole moment bi Balla Gaye?
Waaw, mais nag du question moo ëpp doole mooy daan, mais bu dee doole la Bombardier laa jàpp moo ëpp doole.
Dàq bëre?
Balla Gaye daqa bëre moom.
Ku dàq xeex?
Ñoom ñëpp kenn mënu ci xeex. Waaw, c'est que xeex mën nga, man mi maa ngi ni mënumaa xeex dara, damaa ñime doom barke sëñ Bamba, mënumaa xeex, may palax palax boo am dara ñibbi mbala ma rëy ma ñibbi, mënumaa xeex mais.
Waaye ragaloo xeex?
Ragaluma xeex. Est-ce que xam nga ne Modou Lo moo mën a xeex? Xam nga xeex, xam nga kan moo mën a xeex? Kii gis ku di door ku tukki doo fekk. Même Boy Niang mën na xeex, Tapha Tine aussi mën na xeex. Tapha Tine, même Lac de Guiers mën na xeex.
Tapha Tine day jël coup.
Tapha day jël coup, waaw, toujours dafa yomb. Modou Lo moo mën a xeex te am gàtt.
Gris Bordeaux.
Gris mën na xeex, waaw, Gris mën na xeex trop. Moom Gris dafa mën a xeex.
Lirou Diane.
Liiru Jaan moom mënut a xeex, dëgg si Yàlla. Liiru Jaan moom bu jëm mën li jëm loxo yi baaxul nag, ndeysaan, loxo yi dañ ko yàq, xaw ma lan la.
Léegi Balla Gaye, Bombardier, kan mooy favori?
Amul favori nag, amul favori ci man ak Sénégalais bu kenn. Non, combat bi 50-50 la, 50-50 la. Balla Gaye, combat bi combat bu ko ñor la, parce que Boy Niang dafa daan na ko. Ñu bëri ñu ngi naan ñu ngi xaar, maanaam combat Boy Niang Balla Gaye le deux lay leer. Attention nag Lamine, su Balla Gaye daanee Bombardier ak manière, ah, dootu bëgg Boy Niang na wax dëgg. Mais nag bu ko Boy Niang daanee nag, ah, bu ko Bombardier daanee moom it dootu bañ Boy Niang. Moo tax combat Balla Gaye Boy Niang le deux lay leer, le premier sax bii heure lay leer ci guddi.
Nga ne su daanee Bombardier dootu soxla kii, mais su ko Bombardier daanee mënutul ko bañ.
Mootu ko bañ, na wax dëgg nag. Aziz Ndiaye mu may dëgg. Bu Bombardier daanee, combat yu neex day am. Bombardier day mën a bëre ak Tapha Tine, da koy may revanche.
Bombardier am na combat ak Eumeu Sène.
Waaw, mais mën na amaat combat ak Tapha Tine, parce que ñaari combat xew na. Mais Balla Gaye bu ko Bombardier daanee, ah, mook Boy Niang mooy combat de l'année. Kon nag booba nag même Aziz nee na day xaar, mais dootu xaar. Comprendre que Boy Niang Tapha da ko daan par avertissement, Lac de Guiers ca après kii da ko daan recours. Mais nag Balla bu daanoo ko combat la. Mais nag Balla bu daanee Bombardier moom ñëppay xam ne nag vraiment Balla bu bëreeg Boy Niang nag carrément, man maa ko wax na ma ñëpp mere dafa arrière, parce que moo daan Modou Lo ñëw teg ci Bombardier di jee Boy Niang ñi nga xam ne Tapha Tine na ko daan te Tapha Tine yaa ko daan. Balla Gaye dafa daan Tapha Tine, comprendre nga? Boy Niang beeg Tapha Tine, Tapha Tine daan ko. Kon Balla bu daanee nag, ah, du bëgg Boy Niang, sama dëgg.
Lii lan moo la ko def?
Yëpp doon la, yëpp doon looñ beeg lépp lam yàq na sama lam sama kanam gi. Ñaw nañu ma fii, beneen naa fii, ñu ñaw nañu ma ñaari yoon ci lam. Billaahi, ñaari yoon di ma ko rëy nañu ma bu ma dee. Man damaa dof te aw ma gar. Kii defoon na ko benn booy bu nuy wax booy ba nekkoon Lamsaar, fàtte naa tur, billaahi. Béy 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 ma jëkk a gaañ fii.
Fii wala bii, ban la ci, ban la ci béy?
Non, ñaar yëpp.
Ñaar yëpp benn nit la.
Ñaar yëpp benn nit la. Béy béy ma ci jëkk a gaañ ma.
Xanaa di nga ko tuddee doom.
Du ma ko yàlla bu ma ko xamati ci es boobu yow lam dafa neex. Léegi bii ma ko béy béy defee maa daan de, waaye ci làmb ji lañ ma ñawe ay pusa dugg dara ci moom egg.
Bii nag?
Lépp bii benn waaye bu ñuy wax Boy Caam bii bay bañ bi maag kii Sagwaar.
Kon Sagwaar ñëmal na la.
Sagwaar ma maa ko daan, mais am njool la. Arrêt la mën a tey sama bëñ yi tuuti na dañ mab sama bëñ yi mab.
Bii nag, bii?
Bii Tapha Mbeur te la may doomu adama nit ñaata bëñ lay am? Man fi ne 28 ans sax xaw ma. Billaay, juróom yëpp dem na. Gars yi damay dof dafa xeex. Barke sañ ma li may yegg lekk yëpp moo tax ma lekk.
At bëñ dem na.
Yii yi nekk ci biir yëpp a dem.
Ay kooku di.
Yëpp ay kuula barke Yàlla du caaxaan la mit lépp ay kuula, billaay billaay Yàlla.
Parisien dindi na wala dindi?
Non, parisien di parisien moom kuy kooku.
Liiru Jaan dindi na.
Liiru Jaan moo tax di moo tax Liiru Jaan gis nga dama bokk ma sa wax samay feem. Gis nga biñ dem Gambie moo tax lu ma laal rek fi nga fii nii dama fee gaañoon. Lu ñu ma laal rek fii ne day kii yaat tëbbi ko waat. Moo tax bi ma be liiru bi ma ci lu laal rek daa ubbi ko waat. Béy ma tooñ fii barke.
Ngeen dégg ko.
Dañ coolu na. Fekk ma pog di ma gaañ bu ñu ma ñaw billaahi.
Aca, fu ñu nekk nii?
Baye Parfum. Baye Parfum, Alaaji Malick.
Vraiment. Léegi na expliqué, xam naa ne mooy gën a mën a expliqué promo bi ni mu demee noonu. Alaaji Malick, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Sëñ Lamine, ñu ngi lay delloo ziar, di la aussi souhaiter bienvenue chez Baye Parfum, waaw.
Ñoo ngi fii ci bar à parfum bi. Bar à parfum dafa mel ni yéen a ko njëkk ubbi Sénégal.
Waaw, effectivement, bar à parfum moom ñun ñoo ko njëkk a tijji Sénégal. Mu nekk benn concept bu nouveau, parce que boo xoolee li indi bar à parfum ci àddina bi, français yi ñoo ko njëkk a créé. Ça dafa parfumerie mondiale, parce que boo xoolee les grandes maisons, ay temps dañu jàppoon nit ñi en otage, parfum yi di jar ay 200 000, 300 000, 400 000. Bi idée bar à parfum amee, idée bu njëkk bi mooy maanaam loo am rek am parfum. Par exemple, da ngay dem France, gis benn français boo xam ne tey échantillon bu mel nii lay yor këram, am événement, ñëw ne la par exemple dama bëgg nga jaay ma Body Cruise Yves Saint Laurent, nga jaay ko. Donc lan lay indi mooy maanaam léegi prix boo am rek am parfum. Donc bi bar yi commencé ci le prix parfum wàcc, mais les grandes maisons dañu teniroon souvent consommateurs yi en otage. Yàlla def nag ñun ñu Sénégal ak suñu directeur général Katim Touré ak équipe am yëpp, Adjuma Thiam et tout, ñu am initiative indi le premier bar à parfum au Sénégal. Donc mu nekk benn bar à parfum Kër Massar, benn bar à parfum Nord Foire fii. Léegi sax ñu ngi jéggi frontière ba beneen bar à parfum Gambia. Voilà, donc idée bi daal en général loolu la. Fii aussi dañ fiy def benn concept bu bees bu ñuy wax personnalisation senteur. Personnalisation senteur mooy Lamine dafay ñëw Lutte TV egsi toog ci bar bi, ñu xoolal ko senteur yi nga xam ne dafa adéquat ak personnalité am, ñu defal ko mélange. Buñ ko mélangé lee ba pare, dañ koy enregistrer aussi ci machine bi fii, mu am base de données client. Léegi base de données client lan lay indi mooy maanaam tey bu ko utiliser ba mu jeex, bu ñëwaatee, bu ñu tapee Lamine, numéro téléphone bi, parfum bi nga xam ne moom lañ ko defaloon, dañ koy mën a defalaat même parfum bi, du am benn changement. Tey Wuli mën na ñëw, Lamine ak keneen ak keneen, ñu ñëw toog ci bar bi, ku nekk am senteuru boppam te du bokk ak moromam.
Macha Allah, loolu am na solo. Décembre bi liggéey bi nu muy demee fii?
Waaw, décembre bi nag dañu nekk promo. Waaw, promo bi concept bu bees la. Dañu ne léegi tey client bi bu ñëwee jënd benn parfum, deuxième parfum ba rek bu muy jënd, maanaam day am automatiquement réduction 15 % ci produit yëpp. Bu ñëwee ci bar bi nag, spécialement client bi ñëw jënd benn valeur u 20 000 francs ci bar bi, aussitôt après dafay am cadeau. Non seulement cadeau, mais dafay am, bu ko neexee mu nekk sax par exemple ba nan la tuddi Fass Mbao mbaa Kaolack sax, mu ne ñu livrer leen ma ko, ñu livrer la ko gratuitement. Maanaam durant tout le mois de décembre, boo jëndee parfum 20 000 francs ci bar bi rek, automatiquement da ngay am livraison gratuite, da ngay amaat cadeau. Mën nañu yëkkati parfum bu cher bu yanj boole ko ci parfum bi nga jënd, muy sa cadeau.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow. Ku bëgg ñëw fi, nu mu def? Ban numéro lay woote?
Bon, ku bëgg a ñëw fii, tout le temps ni ñu koy waxee rek mooy bu dee Kër Massar, ñoom ñu ngi nekk ci deux voies Jaxaay, voilà, très bien. Bu dee fii Nord Foire, ñu ngi nekk ci rond point 26 bi. Ñun ñoo bokk même immeuble aussi ak Jolof Chicken bi. Waaw, ñun ñoo bokk même immeuble ak Jolof Chicken booy dem ci yum yum bi, voilà. Ñun Voilà, numéro téléphone yi, bu dee fii à Nord Foire, numéro téléphone bi mi nekk 76 569 26 44.
Numéro téléphone?
Voilà, donc boo ñëwee fii di nga fi fekk benn équipe bu dynamique bu nekk sur place. Loo bëgg rek après dinañ ci taxaw, incha Allah.
Jërëjëf, kontaan nañ ci bu baax a baax. Ñoom Sali, ñi nga xamante ne bëgg nañoo jëndal Wulli ay cadeau, ak ñi nga xamante ne bëgg nañoo jëndal ay cadeau tamit seen kii, seen coro yi ak seen gars yi, bu ñu ñëwee fii dinañ am cadeau yu am solo yu mucc ayib ci décembre bi. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax, Wulli.
Di tàggu, di gërëm sama soxna su baax Salimata, di gërëm sama xarit nag Laat Joob. Laat Joob, maa ngi lay woo sama combat bi nga jàppale ma ci Lamine. Di waxal Laat Joob mu jàppale ma, di wax Ablaye Tine na ma jàppale sama combat, Jibril Thiaw, Ibrahima Ndiaye oto, di nuyu Aada Dieng, suñu boy ba Aada Dieng.
Ah, dama ko yëg dégg sax.
Aada ku baax la, Aada Dieng borom suuf sek béton.
Sa Waajooju dëkk Diourbel tam indi la démb.
Modou Bey aussi maa ngi koy gërëm. Modou Bey maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax.
Sa copain bi dëkk Diourbel, Adama.
Ah, Badou Diouf la.
Wala da ngeen a xuloowaat?
Non, xulawaatu du moom.
Yéen ñaar Iran Irak la de.
Non, sama fils la. Badou sama rak la, maa ngi koy nuyu, Badou Diouf, Modou Bey borom suuf sek béton, Ada Dieng, di nuyu Moustapha Lo, sama rak borom karo. Da ngaa bëgg karo?
Waaw.
Da ngaa bëgg ku jaay karo ay sens.
Incha Allah, jërëjëf, kontaan naa ci yow bu baax a baax.